Noor bu Sindia ga ca Casamance tàng jër la def ci diggante soldat yi Sénégal yeeg fi PMFDC yi. Ubbi L'Observateur ba démb ci alxames ji rek, journal bi nee nañu gaañe fetelante lañ fa yendoo ba l'armée bi faat ci fipp ya lim bu takkoo takko, donte sax l'armée bi ñàkk na ca benn soldat, amit yeneen juróomi jàmbaar yu ci jëlee gaañu-gaañu. Fipp MFDC yi seen ñaari base yi ëppoon doole, L'Observateur nee nañu soldat yi Sénégal yi nangu nañu ko. Le Quotidien nañu fi ñu nekk ni kay Salif Sadio ak i ñooñam jommi jomeet la ñu def. 5 fan ginnaaw opération de sécurisation ak opération de démantèlement yi, base yi rebelle yi amoon ca nord bu Sindia yépp la l'armée bi teg loxo. Soldat yi Sénégal yeeg li ñu nekk fan yi ca nord bu Sindia, Le Témoin mi ngi laaj ndax du aso bu mujj ci kaw waa ji di Salif Sadio, njiital fi PMFDC yi, ne taxawaay ak dogoog njàmbaar gi jàmbaar yi nekkee ca Casamance fan yi di fa wane doole ju mat sëkk, ndax du laafi Salif Sadio yi ñuy bëgg a damm. Sud Quotidien nañu am na benn soldaarub Sénégal bu fa daanu, waaye njiital fi pii di Salif Sadio li mu ci ñàkk ci élément kenn xamul nañu toll.